Bichri lañ nekk.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Mohamed, jërëjëf Serigne Moustapha Diop ci bayit yu am solo yooyu nga xam ne nii jukkee na ko ci xasaayit gu am solo muy Matlabul Fawzayni. Lépp lu fa Serigne Touba Cheikhul Khadim ñaan rek, Yàlla nañu ko defal ci barkeb bis bi, ci barkeb jataay bi.
Amiin.
Comme noonu nga ko waxee rek, mbir moo gis wala lépp loo gis rek, taarix ba ak cosaan ba da cay am solo. Wax nañ ko léegi, ndax bis bi ñëpp xam na ne 2009 lañ ko tàmbale woon ca CICES. Waaye at yi ci topp ñu ngi ko indi woon fi nga xam ne ni moo di Masalikul Jinaan. Boobaak léegi 13 at la ci ren. Loolu tax na nag duñ mën a ñàkk wax ci historique bi. Ni nga ko junjee léegi rek, Serigne Adama Diallo nekk jëwriñu kuréelu kennal Serigne Touba, feggoog Serigne Abdou Ndiaye. Xam naa ñoom la ñuy jox ñu développé ñu tuuti ci historique bi. Kon sëñ Abdou, ni ñu ko waxee léegi, sëñ Adama di moins, ni ñu ko waxee léegi, bis bi nga xam ne nii bisub xasaayit la, mën nañ ne mu jëkk ci bépp bis bu ñuy def fii ci Sénégal, ba tax na tey jii partout dans le monde, moo xam muy au Sénégal, yeneen réew yi, ñu ngi def bisu xasaayit. Yaakaar naa ni li fii lañ ko royee wala fii lañ ko gisee. Boo ñu bëgg na wax tuuti ci cosaanu bis bi am solo bi nga xam ne nii moom la ñuy fàttaliku tey jii, lan ngay baaxee mbokki auditeurs yi wala mbokki téléspectateurs yi nga xam ne nii jamono yi ñu ngi bàyyi xel Xasaayit TV, rawatina jataay bu am solo bii?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Mountakha Mbacké bi nga xam si moo fi nekkal Xaadim Rasul, di ko ñaanal naa lim naanal sëriñ bi yëpp mu yeggale ko te ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naa lim naanal sëriñ bi yëpp ci toolub Sëriñ Tuubaa mu yeggale ko ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi nuyu jotaay bi, di jiital ci nuyu jotaay bi suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëñ Abdoulaye Mbacké Ibnu Sëñ Cheikh bi, di ziar Sëñ Cheikh bi bu baax, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Soxna Jaxat Mbacké Ibnu Sëñ Abdoulaye. Di wax ni sëñ Mouhamed bi nga xam si ni moo ñu dal ci liggéey bi sell bi bu tedd bi nga xam si ni mooy liggéeyu bisu xasida, comme sëñ bi ni nga ko waxee, liggéeyu moom daanaka fi mu tàmbalee ba fi mu yegg si fii lépp dafa tënku ci ndigalu Serigne Touba. Ndax ndigalu Serigne Touba su ma ko waxee mooy ki nga xam si ni moo fi nekkal Xaadim Rasul fa la dooree. Ndax daa mel ni liggéey bi mi nga tàmbalee ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara mi fi nekkaloon Xaadim Rasul Ibnu Sëñ Fallu, nga xam si ni liggéey bi ci ndigal la tàmbalee. Ndax Sëñ Abdoulaye Mbacke ci ndigal la ko jëlee ci xalifa général di Sëñ Mouhamadou Lamine Bara, ndigal li di 2009, maanaam ngir taxawaayu Sëñ Abdou Lahad ci xasida yi ak pas-pasam ci xasida yi ak bëgg Serigne Touba te kennal ko bañ xam ko ci moom. Moo am yéene yi nag liggéey boobu nga xam si ni daa ne ci moom te mu yëg ko ci Serigne Touba, mu fas yéene koo ànd ak mboolem koo xam si ni daa bëgg Serigne Touba xasaayid yi te fas yéene dox jëm ci Serigne Touba xasaayid yi. Sëñ Abdou Lahad ndigal loolu mi ngi ko jëlee woon ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara di 2009. Liggéey boobu nag bi mu egsee ci ñun ci Ndakaaru, ànd koog mboolem ëhlu xasida, wax ko mboolem ñi nga xam si ni dañuy dund Serigne Touba xasaayid ak fépp foo xam si fi lañ nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Serigne Abdou Lahad bi mu jotee ndigal li noonu la ko yaatalee ci biir Ndakaaru, ànd koog jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye Maraxib, suñu jëwriñ, suñu sëriñ, ñu ànd ak sëñ Abdou Lahad ci ndigal loolu di 2009. Ndigal li wàcc, sëñ bi wax ne nañ ko defee Ndakaaru ci CICES, te woote ko wootin goo xam si ni mbooleem kuy yëngu ci xasida yi rek ñu yaatal ko ba nga xam si ni dana ko yëg te ànd ko moom. Ndax sëñ Abdou Lahad ndigal loolu mu jël day ndigalu saytu wàllu xasida yi ci ni anam yi nga xam si ni moom la ko waxee woon ci CICES, mooy ñu gën a fonkaat xasida yi te gën koo joxaat doywaay bi nga xam si sëriñ bi moom la def ci xasida yi, ngir li nga xam si moom la sëriñ bi indi ci xasida yi ñu mën koo jariñoo. Bis boobu nag nekkoon bis bi njëkk ñu defee ko CICES ni 2009. Maanaam buñ ca jógee la nga xam si moo ci dolli ko mooy 2009 ba 2010 sëriñ Alaaji Baara moo joxe woon ndigal loolu ñu di ko def ci CICES. Bañ ci jógee sëñ Sidi Muxtaar ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom dolli ay leeram, moom it nekkal fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, daal di yeesalaat ndigal yi sëñ Abdou Lahad, xamal ko ni bis boobu dama bëgg ñu defee ko fee ca Masaalikul Jinaan. Loolu moo ko indi Masaalikul Jinaan. Kon bis bi CICES la tàmbalee ci ndigalu xalifa général sëñ Alaaji Baara, waaye nag ci ndigalaat mu amaat ko ndigal lu ñu yeesalaat ñu defe ko ci Masaalikul Jinaan. Looloo waral mu tuxoo CICES ñëw Masaalikul Jinaan. Te defe naa it bi ñuy indi Bi ñu ko indi ci Masaalikul Jinaan 2009, 2010, 2011 lañ ko indi ci ñetteelu édition ba. Fa lañ ko defee, muy mooy bis boo xam si ni wax dëgg Yàlla mboolem ëhlu xasida nañ ko àndee woon ci CCS, noonu lañ ko àndaate Sëñ Abdou Lahad, maanaam ci Masaalikul Jinaan. Ñu fekk fa waa ëhlu bi Masaalikul Jinaan di siyaare sëñ Mbàkke yu fay baax mi fi nekkal sëriñ bi. Moom it biñ ñëwee ànd ak moom liggéey bi ci ndigalu sëñ Abdou Lahad, ñu yaatal ko ba bis bi moo waral ñu koy defee Masaalikul Jinaan. Noonu la nga xam si ni it at mi nga xam si ni ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di ñaanal sëñ Muntaxa baax a baax ndax taxawaayam. Bis boobu di 2013 biñ ci eggee, sëñ Muntaxa moo teewal boppam ci jotaay bi, teewal fa ndigalu sëriñ bi, xalifa général, wax ni lu ma sori sori, lu ma sonn sonn, damay teew ci bis bi, ndax sëñ Abdou Lahad pas-pasam ci sëñ Tuubaa ak xasida yi. Laa waxoon ci jotaay ba daan ne xamewuma sëñ Abdou Lahad ni ma ko xamee moom jotaay bi ñi mu ànd liggéey bi, waaye xam naa ne ñoo bokk pas-pas. Loolu la fa waxoon ca jotaay ba. Nga xam si ni 2013 ba fi ñu toll nii di 13 at, ñu toll ci di 2021, 2009 la ba 2021. Kon ñi ngi santaat Serigne Touba bu baax bi ñu taw feexelee ba ñu egsi ci liggéey yu ba fii. Wax dëgg Yàlla ñu ànd ko nag waa ëhlu xasida, rawatina kuréelu kennal Sëñ Tuubaa. Te kuréelu kennal Sëñ Tuubaa boobu sëñ Abdou Lahad Mbacke mii ci moom la jógee, ndax moo taxawal bisu xasida bi ba tur wi nga xam si moom la génn di kuréelu kennal Sëñ Tuubaa, ngir pas-pasam ak kennal Sëñ Tuubaa ci jotaay yëpp ak li ñu ko xamee moom. Loolu gën naa tax maanaam liggéey bi dëppoog ci tur woowu ñu ne kuréelu kennal Sëñ Tuubaa, ñëpp xam ko ci at, maanaam ci biir réew mi ak bitim réew. Kon liggéey bi noonu la tëddee sëñ Mohamed, maanaam nga xam si ni kuréel kennal Sëñ Tuubaa daal daa mel ni ci biir sëñ Abdou Lahad yëg-yëgam ak xasidaam yi ak tolluwaayam ci Sëñ Tuubaa tax na liggéey bi egg foofu. Nga xam si ni ñëpp dëppoo nañ ci xam ne sëñ Abdou Lahad dafa kennal Sëñ Tuubaa, dafa kennal tamit xasida yi. Kon liggéey boobu moom noonu la tëddee. Nga xam si ni daanaka mboolem ñi nga xam si ni ñooy waa ëhlu xasida ñi ngi ànd ak moom liggéey bi saa su ne, saa bu ko taxawalee bisu xasida bi, maanaam ba mu tàmbali 2009 ba 2020 bi ñu jógee mujj gi nga xam si ñu ngi dugg ci 2021, sunu borom dogal maanaam mbas mi tax na ndigal li nga xam si nii moo waral tamit ñu defee ko nii ci plateau bi. Maanaam ndigal sëñ Abdou Lahad ci ndigal lay dox, ndax it bi bis bi jegesee ak jamono ni mu xatee ak ni li yëngu bi ak Covid bi tax na ndigal li jóge ci sëñ Muntaxa xamal ko ni ko nag jotaay bi soo sañoon ñu yaatal ko yaatalin goo xam si nii fépp foo xam si ni daara alxuraan mi ngi fa, ak fépp foo xam si nii maanaam siège yi nga xam si ni mooy daara yi nga xam si ni ñooy yëngu ci xasida yi, ñu fexe ba yaatal ko ci njàngum alxuraan ak xasida. Te yaakaar naa bi mu jotee ndigal li ba léegi ñi ngi jàng li mu alxuraan yi ak li mu xasida yi ba nga xam si ni maanaam ñi ngi ko dëppaleeg bis bi di tey di bisu xasida bi. Nga xam si ni bis bi bu fekkul woon nekkul Covid bi, yaakaar naa ne jotaay bi Masaalikul Jinaan lay doon. Kon nag loolu lay tàmbalee ci li nga xam si ni moom nga ma laaj ci loolu. Kon di gàttal bu baax a baax kàddu yi, di jégalu ñëpp bu baax a baax, ñu ngi jégalu bu baax.